Ah, monsieur Djibi Gueye Ndiaye, fii di kër maamam, liñ naan tubaab kon ñëw na Paris. Mu ngi noonu, macha Allah. Bu ko defee ñu dugg si biir, am baat ak tontu, may ko mu saafonte ak njaboot gi. Aïdara Chérif. Ah, nuyu na la.
Bëgg rek.
Kontaan nga?
Kontaan lool sax suñu leader.
Macha Allah, mu ngi noonu, macha Allah. Mu ngi noonu.
Yow métti métti la de ah.
Métti na trop.
Bu bàyyi ñu dugg biir. Gën a sawaay.
Na ci am solo.
Ah, vraiment.
May presse bi ñu jaar. Jël ko, jël ko, jël ko. Kon gis ngeen ko noonu, buuxante bi fi ne, macha Allah, macha Allah, mi ngi noonu. Mu ngi noonu. Le président Ousmane Sonko egsi na Xombol. Fi ñu koy dalal nii mooy kër chef de protocole Djibi Gueye Ndiaye, di kër maamam it. Macha Allah, mi ngi noonu, mu ngoog ah.
Gaay, baal leen ma, baal leen ma.
Sonko Yàlla ko defar ba day defare. Ñaatam Njaay sa yaaya ngi.
Waxal sa kaw, waxal sa kaw.
Jibi Gay sa nijaaya ngi nii. Ndawaak Awa Sarr faaga Yaasin Taal mi ci Gànjool. Ma ne la marché laa fexe, soluma mbubu, solumay dàll. Sonko ma ko jaral ndax mooy sama doom. Khombole yëngu leen, Khombole génn leen, seen doom ñëw na. Naaru ñaatam Njaay, naaru ñaaña Njaay, Khombole yëngu leen, seen doom ñëw na. Yëngu leen waay, yëngu leen waay, seen doom ñëw na.
Mais yaay, jigéen yi dañoo tekk si seen añ yi ndax Ousmane Sonko.
Añi lépp pare na, lépp pare na, carte yi pare na, Khombole pare na. Sonko xam na ni tey ñëw na kër maamam. Ñaatam Njaay yaayam a ngi ci biir.
Mais Ana mama Khady Ngom?
Mama Khady Ngom, mbokk ndeyum ñaata, mbokk ndeyum ñaaña takku seen yaaya ngi nii toog, mbokk ndeyum ulay yaayu Khady Sonko. Maamam maam Rawaan Ngom, Alaaji Malick da koo defar ba Sonko te maamam da koo ñaanal. Sonko sax day defare. Naaru ñaaña Njaay, ndawaak Awa Sarr faaga Yaasin Taal mi ci Gànjool. Khombole yëngu leen, génn leen. Sonko yegg si na. Yaa yëngal ndaw ñi, yëngal mag ñi, yaa yëngal réew mi. Coow li, coow li yowa, riiw ri mi yowa. Lii la dalal ak jàmm. Carte yaa ngi ñëw. Waaw, lii la.
Waa Khombole ñu ngi noonu. Waa Khombole mi ngi noonu di accueillir le président Ousmane Sonko. Grand taxal ne ma jël la. Grand, maa lay ziar.
Waaw, ñun maa ngi leen di fay, maa ngi leen di fay. Waaw, ñun Sonko, ah, nga jàkkaarloo ak caméra. Waaw, ñun Sonko. Sonko maanaam ñun dañ ko gëm, wóolu ko, mooy yaakaar Afrique. Waaw, Sonko ñun dañu doon nelaw mu yeeñu. Fu mu toll nii fii Xombol depuis démb presque mun naa jeunes yi nelaw ñu, ñëpp a ngi koy xaar. Waaw, ñoom nii moom am nañ ci ndam, kontaan nañu. Ñun waa Xombol dinañ sigi. Waaw, fu mu toll nii moom amatuñu lu ñuy wax, xanaa kontaante rek.
Noo gisee la mobilisation depuis démb, wax ko léegi ngeen di
Waaw, mobilisation moom macha Allah, macha Allah, mobilisation moom gars yi jënd nañu carte massivement. Waaw, fii moom bëri na ay nit moom, fu ne gars yi jóge nañ fu ne, ay Touba Toul, ay Ngoundiane, Diak, fu ne gars yi ñëw nañu, macha Allah. Waaw, kontaan nañ bu baax a baax a baax. Kontaan nañ bu baax.
Étape bi Bargny la woon, Bargny nee nañu waaw, si waxtaan nee na waaw. Est-ce que Khombole dina wax waaw ci Ousmane Sonko?
Non, Xombol dina ne waaw, Xombol mooy dakk sax, Xombol mooy dakk. Xaaral ci kanam tuuti rek, xaaral ci kanam, Xombol mooy dakk. Xombol kay macha Allah.
Foo leen toll ci njaayam carte?
Waaw, carte bi moom avancé nañ lool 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 lool. Fu mu toll nii benn paquet bi moom dee na quoi ci suba si nii.
Waaw, benn paquet bi moom jeex na quoi, macha Allah.
Merci beaucoup grand, jërëjëf, kontaan naa. Grand, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Maa ngi lay delloo ziar, sëñ bi.
Loo tudd?
Man maa ngi tudd sëñ Jibi Fall, dëkk Khombole.
Waaw, dëgg la.
Di rakk ci Ousmane Sonko nag, ndax boo gisee ma ne la rakk ci Ousmane Sonko, ñun ci kër gi fi leen juddoo, fi leen yaroo, xam fi lu bari, daan fi defee lu ne, daanaka rey nit dong lañ fi deful. Kon Ousmane Sonko ñun dañ koy sant di ko gërëm, comme ni ma koy waxee toujours. Balaa boobu sax damay sant ñi nga xam ne nii ñoom laa bokkal ci combat bi, muy sëñ Babacar Ba Amérique du Nord, ak Diop Italie, ak Douaye Maysa Diassé, ak ku ñuy wax Boy Maliga Malick Cissé Medina Parka, ak Seydi Jamil Faye. Ñoom ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm. Dañoo nekk ci combat boo xamante nii bu positif la, ndax ñun dëgg la ñu àndal. Lépp loo xam ne du dëgg suñu yoon nekku ci, ñun dëgg la ñu àndal, ndax suñu lépp mi ngi à disponible, ndax ñu ngi lekk, ñu ngi naan, ñu ngi def lépp. Mais Ousmane Sonko li muy woote, faaw doomu aadama yi xam ko, du tey suba la pour suñu doom yi ak suñu sët yi. Ndax 1960 ba léegi dafa am boo xam ñoo xamante ni parti boo xamante ni dañoo nekk ci réew mi, jël réew mi téye ko en otage, di def lu leen neex, di wax lu leen neex, ñëw di doole yi. Boo duggee ci àll bi da nga naan xanaa fii du Sénégal. Loolu la Ousmane Sonko di xeex, faw doomu aadama yi xam loolu. Ñun loolu moo ñu tax a jóg, yaa ngi dégg. Mais nekkuñu pour Ousmane Sonko moo ñu neex wala loolu. Li muy wax dañ cee gis suñu bopp, moo tax ñuy ànd ak moom. Bu loon bu neexoon nañuy toog tranquillement, suñu yoon du nekk ci réew, mais loolu bokkul ci ak njullite. Boo gisee koo xam ne ni dafa taxaw pour xeex injustice, xeex dëgg, xeexal pour néew di doole yi, da nga cee war a taxaw, te loolu mooy dëgg. Loolu lañ ànd ak moom. Fii nag Khombole la ñu dëkk, ñun xam nañ li xew lépp.
Mais kër gi lan lay tekki ci Ousmane Sonko?
Kër gi kër maamam la, ndax ki nga xam ne nii moom kër gi, maire Tako Sow ak maire Oulay Sow ñoo bokk ndey ak baay, Jibi Gueye Ndiaye di nijaayam. Kon ñun xam nañ li ñuy wax, li ñuy wax fortaatuwuñ ko. Kon fii bu fi ñëwee war na fee ñëw, bu fi ñëwut war na fee ñëw. Teen bii nga gis, lu ne def nañ ko fi. Kër gii lu ne def nañ ko fi.
Xanaa fii Sonko fooyee.
Déggoo li ma la, fii ñun ñëpp fi leen foowe. Képp koo xam ne nii ci koñ bii nga juddoo, ci kër gii nga doon foowe. Kii Mor Ndiaye mii xam na li may wax, man li may wax triché wu ma ko. Ñun nag dañ koy jàppale ci nii ak ci naa. Man li may ñaan rek mooy ñi nga xamante nii ñooy atte, nañ teg mbir mi ci yoon. Bu ñu demee élection dañ xam ne lépp dëgg la.
Mais Dakar am na beneen parti bu bees bu jóg tey, mooy parti Diomaye Faye.
Loolu parti boobu, xam nga dama ne kenn ku ci nekk mën ngaa am sa parti, ndax Sénégal nga fi nga juddoo. Mais parti boo xamante ni yow amul fondement, kooku man jàpp naa ne day na sëx, ndax ñun ñëpp dañoo bokkoon di ko jàppale ndax lim ñu wan. Mais ñun ay gor lañ, ay garmi lañ, ñun fokk yóbbuwuñu ay millions, yóbbuwuñu ñun ngor ak diine ak dignité.
Moom ñee kon da leen jox xaalis.
Non, ah mais xam nga 10 000 doxul jàmm. 10 000 boo ko tegalee koo xamee ne nii mës am 1000 francs, boo ko joxee 10 000 day dem. Comprendre nga? Maa ngi lay sant di la gërëm.
Yaa booy, kaay kaay, il faut ma laaj la. Yaa booy, kër gi lan lay tekki ci Ousmane Sonko? Taxawal li nga xool.
Ci Ousmane Sonko.
Kër gi.
Waaw, maama ma ngi nii toog, Ajaratu Tàkko Sow, di aawo ci kër gi, di fi def lu baax, bokk ak maamam Ulay Sow ndey ak baay, jur Jibi Njaay, jur ñaatam, tubaar fakàlla macha Allah, te defu fi lu ñaaw. Fii di kër Magay Njaay traitant nekkoon fii di maami Jibi Njaay, Alaaji Magay Njaay moo samp kër gi, bàyyi wa Seynu Njaay maamam. Waaw, ma ni ko ndawaak Awa Sarr Faga Yaasin Taal mi ci Gànjool. Sonko dafa ñëw kër maamam, Ajaratu Tàkko Sow maamam a ngi toog, te defu fi lu ñaaw, waxu fi lu ñaaw. Sonko day gañewaat, te Khombole génn na, Khombole yëngu na. Man soluma mbubu, solu may daal, dama romb rek ma jóg. Sonko day defare. Sonko Yàlla da koo defar ba muy defare.
Yaayam moom?
Yaayam Xadi Ngom, yaayam Ajaratu Xadi Ngom. Ma ni la Ajaratu Xadi Ngom mooy yaayam, jigéen ju baax ji. Lii ku sa yaay baaxut doo ko am. Ndeyam a baax, doom ndey ja ak maam ja.
Nan la yaayam nekk ak yéen?
Yaayam dëkk Khombole, bëgg Khombole, juddoo fi. Papa Duudu Ngom jur ko, nekk fi di commerçant bu mag, di def lu baax, di ko defanteeg sunuy baay ak sunuy maam, muy nit ñu baax. Sonko bokk fu baax. Waaw, maamam Tàkko Sow ngi nii toog, bokk ak Ulay Sow mi jur Xadi ndey ak baay. Ñaaña yaayam a ngi nii, Jibi Njaaye ni jaayam.
Dafa ñëw këram tey, dafa ñëw.
Sonko tey dafa ñëw kër maamam, ñëw cosaanam, Khombole yëngu. Man soluma mbubu, soluma yére, ndax kon duma teeru seen nii Sonko. Damaa romb rek, mënatumaa toog, sama kër a ngi nii, te sama baay nekkoon géwélu kër gi.
Moo tax ci affaire bi laa bokk.
Macha Allah, ci nga bokk.
Magay Njaay maami ji bi tanoor rek la amoon. Muy sama baay ndawaak Awa Sarr Faga Yaasin Taal mi ci Gànjool. Sonko ñëw na kër maamam.
Yaay nu moom ëmb ci Sonko xale, ci Sonko ba nekkee tout tànk doon ñëw fii di fo di
Di fo ànd ak i maasam ak maasi ndeyam, bëgg leen ndax sama mag bi ma bokkal ndey ak baay moog yaayam ñoo bokkoon école di jàng, bokk benn baa muy Rama Mbuub di sama mag, ñu bokk benn baay, fàttewut kenn. Ba ma yaayam gisee si ngeen soor ndax xam nga lu bokk nuroo, dani ma kii du Mbuub Rama. Ma ne ko man de xàmmi naa la Ngom. Mu ne ma lu tax nga nekk Ziguinchor te ñëwoo nuyu si ma? Kon kooku fàttewut cosaanam, fàttewut démb, fàttewut cosaanam. Sonko nag dañ koy ñaanal Yàlla fa mu nekkoon mu nekk fu ko raw, président rek lay doon.
Ñaa ki diggante Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi nga xamante ni ñoom ñaar kenn
Xanaa am na xar rek nag, waaye ñu xeexle sunu doom ji nag te réew mépp takku na.
Mbokk ndey koy jur.
Mbokk ndeye koy jur te Sonko ñëw na kër maamam. Xanaa nag xeexle ko rek nag, nanu ko xeexlee woon ba mu doon premier ministre, dañ koy xeexle waat ba mu doon président. Loolu la ñu bëgg ndax danoo bëgg ñu ne Khombole am na président.
Yaay ngem moom, yaay ngem moom, yaakaar naa moom doo Doo ragal dara.
Loolu la. Ma ne la du tardé, Sonko du mas a tardé. Lii la Yàlla def ndax Yàlla da ko defar ba pare. Maamam rawaan Ngom ca Paal, maam Maodo defar ko, Sonko day defare. Ku mu àndal teg la loxo sax defaru nga.
Kontaan naa ci yow. Ay ca mi ngi noonu, moom mooy la mobilisation bu am fii nga xamante ne moom mooy ci kër fii ci maamu Ousmane Sonko. Waaw, séeréer ngay wax. Waaw, taxawal nii.